عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Xàmmee say baay, xàmmee say yaay, xàmmee say rak, xàmmee ñi la Yàlla booleel. Kon ñoo ngi lay ñaanal yal na Yàlla guddal soo fan te wéral la. Sëñ Abdou Karim boo ko séenee muy dem rek da nga koy bëgg. Ndeysaan, man xalaatoon naa ne bu ma la tuddee rek moom mu baax ci sëñ Abdou Karim. Xam nga lii da ciy baax. Waaw, sa jom ak sa valeur ak sa personnalité moo tax mboolem ko jaxasool ku ne du la bëgg a bàyyi. Noo ngi lay ñaanal yal na Yàlla guddal soo fan te wéral la. Ah, sëñ Xaadim, jërëjëf. Ci naa ne bi yow ma insisté ci yow rek, ragal sax ma fanaan ci yow de. Waaye ginnaaw bu teraanga yëpp jàllee, sëñ Abdou Karim day nit ku baax, barke Xaadimu Rasuul. Day nit ku yiw, day nit ku xam boppam, day nit ku bëri valeur, day nit koo xam ne mboolem ku njaxasool ku ne doo ko bëgg a bàyyi ngir jikkoom ak melokaanam. Am na ñoo xam ne mën nga leen a xam, waaye boo jaxasoo ak ñoom da nga leen di xeeb, te loolu dalu ko. Waaye nag daa xam lii mu yor fa mu ko jëlee ak ka ko jox, moo tax saa su ne ma ngi ko fay delloowaat, ndax ay tànkam lu mu bari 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 ca daara ji rek la war lay baree. Sëñ Abdou Karim damay wax ne boo koy rëbb te bëgg koo gis wala nga namm ko bëgg jataay ak moom, daara ji rek nga koy gis. Te nii mu def ay bokkam noonu la def mboolem ku ko Yàlla booleel. Mën na maa wax ne zéro faute ci sëñ Abdou Karim. Kon bis bi buñ la ko cëralee war naa mën a nekk. Bis bi biñ la ko dara jaalee, mboolem koo am ku ne yëgal nga ko bis bi, waaye mboolem koo xam ku ne bàyyiloo nga ko xel bis bi. Nga ne leen bis bi ki ma ko cërale day kenn ci man. Bis bi ki ma ko cërale day jëmm joo xam ne ki nga xam ne moom cërale bis bi day kenn ci man. Day jëmm joo xam ne daa sori ci man lool, ba tax na bu dàkkee bis bii muy sant Serigne Saliou di ko ci delloo njukkal jox ma ci cër, dama koy fonk. Waaye ni nga ko waxee woon ak ni nga ko doxee woon, jëfe nga ko noonu, matale nga ko lool, ndax mi nga dugg see ci baas bi daa occupé, dañoo mujj jëli yeneen i sées dolliwaat ko ci baas bi. Yal na Yàlla taxaw la, yal na Yàlla sàmm la, yal na nga mucc ci ndog yi ak musiba yi ak balaa yi. Ndax da ngay koo xam ne buñ la cëralee bis, man ci délégation bi ci lay bokk, ndax ji nga ma ko, won nga ma ko. Te man nag ku ma defal lu baax danaa la fay lu baax, boo ma defalee lu bon danaa muñ la nga ma def, ndax awma lu bon lu ma lay fay, ndax nit la mu am rek lay joxe, nit la mu am rek lay joxe. Kon yal na Yàlla guddal soo fan te wér. Sëñ Mbàkke Jóob, bismillah.
Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. Barkeb Sëñ Tuubaa. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax subhaanahu wa taala ci fekke gi mënu may ak tal gi, di ko ñaan mu dolli nu fekk ko yeneen i at barke Seexul Xaddim. Ñu ngi ko ci sant bu baax moom suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ni mënu ko digale di ko defe noonu moom ak i malaakam. Di sant bu baax sunu jàmbaar ji Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu, di ñaan sunu borom fayal na ko bu baax. Ñu Ñu ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gi. Buñ ko waxee rek, mbooleem fu Seex nekk ñu ngi la ciy dugal ak mbooleem taalibe yëpp. Di nuyu bu baax waa jataay bi, di ci jiital kilifa yi fi teew. Yàlla dogal ñu nuyoonte fi ak Serigne Cheikh Kaara Mbàkke, mu bokk ci sëriñ bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di jiital ci moom ab nuyoo, di ko ziyaara, di ko ñaanal suñu borom dool ko tawfeex bu baax. Di nuyu mbooleem ñi teew ci baas bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu bu baax ni ko sëñ Jaaja waxee, jërëjëf Sëriñ Xaadim Cuun, nga xam ne moo waroon a jël kàddu gi ngir mooy kilifa gi, waaye it mu joxaanu ndigal te sëñ bi waxoon na laa tafaalu shay'an bi xayri isni. Kon ñu ngi koy dogal ngànt bu baax ci loolu. Mais ñun sax li ñuy def mënuñu ko. Rek moo sunu kàddu yi ñu ngi lay nuyu bu baax sëñ Xaadim, di la ziyaara bu baax, di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex bu baax a baax. Di nuyu bu baax sunu mbokki jànkati xasida yi fi teew yëpp, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaara. Xam nañ ñëpp, amlante nañ ak ñëpp, waaye nag waxtu wi àgg na foo xam ne bu ñu duggee ci lim rek dana am ku nu bàyyi, te li Sëñ Alxaaji Mbay Masiar di wax, kuy lim da ngaa bari wut, te ñun ñëpp lañ am lanteel. Waaye kenn ku ci nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax, di la ziyaare bu baax a baax. Daanaka buñ tuddee Sëñ Xaadim ni ma ko waxee rek ñu baale ñi ci des. Kenn ku ci nekk seen bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal te mu jig la barkeb Alxuraan. Ñoo ngi nuyu bu baax Sëriñ Abdul Karim mii nga xam ne moo waral ñu yëkkati kàddu tey. Di nuyu Sëriñ Saalihu Fay mi nga xam ne moo ko jagle ci bis bi, dara jaale ko ko. Ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ko ñaanal bis bi mu yàgg koo taxawee bu baax, lu mu ci yéene Yàlla na ko def barkeb Alxuraan, ak mbooleem ay waajuram ak soppe yi ko ci jàppale ak ñi mu amante ñëpp. Sëñ Abdul Karim li sëñ Baye Jaaja wax rek noonu la demee, boo koy rek bu bëgg koo jàpp rek ñëwal ca daara ja, moom jamono ju nekk ma nga fa. Liñ koy dara jaale bis bi lépp te wut ca daara ja la nekk ba mu guddi 23 heures mooy la fa jóge doog a dem këram, te booba xam na ne ay gan ñu ngi koy xaar, waaye li nga wax rek moo nekk ci moom. Moo tax jamono du nekk fi nun lay nekk. Mu doon nit ku baax, nit ku yaru lool, nit ku joxe ab cër lool. Ñu ngi lay ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa, lépp loo xam ne bëgg nga ko Yàlla na ko am. Yàlla na Yàlla musal la bu baax, sàmm la te aar la barkeb Alxuraan. Mu ne ko sa way bi di ñaanal rek moo tax sunu xel dal ci bu baax a baax. Yàlla na amee noonu. Ñu ngi lay ñaanal bu baax itam aajo ju xamante ne bi nit wax na la ko rek mu dugg ci sa nopp, Yàlla na faju barke Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ñu ngi lay jégalu bu baax ndax xam naa ni kàddu gi sax mënuñu ko, waaye nag dañ ciy jéem rek. Loolu tax na bi muy ñëw ànd na ak ay nit ñu baax ni Baye Jaaja wax léegi ci njiital Sëñ Xaadim ni ma ko waxee woon, Sëriñ Malick mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Abdul Karim ak ñoom Sëriñ Touré, Sëriñ Ndiaye, ñoom ñëpp ak ñu féete gox bi ak soxna yi féete gox bi itam, ñoom it ñu ngi leen di jiital ci nuyoo bi ngir foofu fii la Sëriñ Abdou dëkk.
Di ñëw fa noonu, waaye bi nu ñëwee itam gis nañ li ngeen génne ànd ak moom. Kon yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax ci loolu, ndax ñun rek ngeen ko defal, ñun ngeen ko sagal. Ndax fu mu mënoon a dem bu ñëwoon ànd ak yéen kese, dinañ ne waa ana waa daara ji. Kon yéen ñëw gi ngeen ñëw, ñun ngeen ñëwal, ñu ngi leen di sant bu baax, yal na Yàlla fay leen. Ak it ñoom sëñ Mamoor mi nga xam ne ñooy ànd ci xasida yi ak jataay yi ñuy ànd, Sëriñ Bara Fall, sëñ Mamadou Amin, sëriñ Cheikh Mbacke, ñoom sëñ Mbacke Guèye, sëñ Khalil, sëñ Modou Dieng ak ñeneen ñi ci des nga xam ne li Baye Jaaja wax noonu la demee. Yàlla xam na ne Abdul Karim bi mu ñëwee ak ñi mu àndal, baas bi dañoo dolli chaise yi, noonu Yàlla dogal. Yàlla na Yàlla musal ci cat. La nga jàppoon ba am lii itam bu ko bàyyi. Baye Jaaja bég naa lool ci ñëw gi muy ñëw ci daara ja, ndax bi may ñëw fii di ñëw këram, Yàlla xam na ne soxna yi nekk ci koñ ba ñëpp dañoo ànd ak ñun. Yaakaar naa bi nu ñëwee seen waa kër war nañoo xam ne Abdou Karim fa muy dem fonk nañ ko, ña muy dem di waxtaan ak ñoom, ña muy dem di fa teew jox nañ ko ab cër. Ndax loolu moo waral xam nga ne guddi na te soxna yi suba dañuy xëy di nekk ci seen bopp, waaye bi mu jógee rek ñoom ñëpp Yàlla xam na ne bi ñu bàyyee ca lañ doon def, biñ ne kat kuy dem ci Sëñ Abdou Karim di ñu ngi waaj, man laata may génn sama néeg ñoom soxna yëpp ñëw nañ ci kër gi, Yàlla xam na ko. Loolu bégg nañ ci lool soxna yi, ñoom soxna Nogay Saw, soxna Maam Fati, ñu jël nuyoo bi ñoom teg ko ci seeni loxo, soxna Mariam ak ñi nu àndal. Ñu ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi, loolu bégg naa ci lool, def ngeen lu rafet lool, yal na Yàlla fay leen bu baax barke alxuraan. Li ngeen def rafet na lool barke Sëñ Tuubaa, bégg nañ ci, sunu xol sedd na. Sëñ Abdou Karim it bégg na ci. Sëriñ Saliou Faye, Sëñ Abdou Karim mi ngi lay sant bu baax ci jëf ji nga ko jëfal, nun nga ko jëfal, waa daara ji nga ko defal tamit, waaye njëkki woo ko ci moom. Te la ma la waxoon bi nga ko defee rek bégg nañ ci bu baax, ngir bis boo ko amee rek am ñoo am nañ te noo bëgg mu mel ni mën na ne mel, te li xew lépp lu ci nekk am na luñ ci xam, loo ci bëgg a dugal mën nga ko cee dugal. Waaye nag boo wootee bisub ñaanal Serigne Saliou, di ko ci sant, di ko ci delloo jukkal, bañ ci dalee teew ba tey ñi ne gis nga di leen ci tudd ñëpp ñu ko yeyoo lañ. Xanaa man mii de xëy na ndax bokk naa ci tudd yi, waaye ñi ci des ñëpp ay nit ñu baax rek lañ. Ndax Sëñ Abdou Karim mii ñoo bokk fu ñuy xëy di jàngale alxuraan. Kon bu doon alali àdduna dong tax nga romb ko, donte nag alxuraan mën na lépp, ndax yaakaar naa ko gis ni mu dikkee ak nii suñu borom def jëmmam nga xam ne mi ngi sant bu baax. Waaye nag lenn lu nekk am na lu ko sabab, ndax xëy na boo ci bëggoon àddunay kese rek fii am na neneen nu mën a demee. Waaye nag kóllëre gi nga séq ak moom, am lante ko ak moom, am lante ak moom ci xasaayit, wëlbatikuwaat jël sa bis dara jaale ko, day gën a dëgëral seen diggante te jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala ji dooma tax. Yal na Yàlla fay la. Abdou Karim sant na la bu baax, mi ngi lay sant bu baax, bég na lool, xolam sedd na, ndax lii dafa rafet te dafa rëy ci moom. Bisub xasaayit ku ko jël dara jaale la ko, kon bàyyi xel nga. Kon Baye Sarr, Serigne Abdou Karim mi ngi lay sant bu baax. Ñun ñii mu am lanteer itam ñi ngi lay sant bu baax, mbooloo mi mu àndal ñi ngi lay sant, waa daara ji yëpp ñi ngi lay sant, waa koñ mi yëpp ñi ngi lay sant. Baye Sarr di nit ku baax, nit ku yaru lool, macha allah. Ñu ngi lay ñaanal suñu boroom nga àggale bu baax ci xasida yi, foo ci bëgg a àgg suñu boroom àggale la fa. Am nañ ci yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar ci yow ngir sab yar, say teggin Ak joxe ko joxe cër te damay wax ne rek xasaay di moom sëñ bu mag bi moo ko moom, moo ko way yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ku ci man dara rek keneen koo jox ab cër xëy na dalaa neex, waaye nag sëñ bi moo ko digle, moo ne na ma samay ndaw nañ ma wegal samay mag, waaye samay mag yërëmal ma samay ndaw. Kon boo ci doxalee lu demee noonu rek dañuy am ci yow yaakaar ak ñi ngi koy àndal ñëpp. Kon suñu xol sedd na bu baax a baax, bég nañ bu baax, ñu ngi sant bu baax a baax mboolem ñi fi teew ñëpp. Di la sant sëñ Saliou ci jëf ju rafet ji, suñu xol sedd na bu baax. Sëñ Abdou Karim mii xolam sedd na, xolam sedd na bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay dollee ñaanal bu baax, di la dollee wax ne nag xolam bu romboon xol bu sedd dañuy wax ne romb na ko, waaye nag foofu rek lañ ci mën a yem ci ay wax. La ci des lu muy téye ci xolam lay doon, lu ngeen di jëflante lay doon ngir mottali kóllëre gi. Ne lebal nga ko tamit lii mbooloo mi yëpp teew ñu tudd Sëriñ Abdul Karim ne moom lañ ko dara jaale, loolu dafa rëy. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax Sëriñ Abdul Karim, ñu nit ñu ngi lay sant sunu sant ak bopp moo xam ne ci sunu xol lañ ko tibbee. Yal na Yàlla taxawal bu baax, yal na Yàlla sàmm la ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak xasida yi, ci barkeb alxuraan ba nga àggale. Bëgg nañ ci yow bu baax ndax doyloo gi ngeen doyloo doy na sëkk. Barke Sëriñ Tuubaa doyloo gi ñu doyloo xam nañ ko bu baax, ndax looy dugg rek da nga jaar ca noonu man kay nangam su ma ci xawee di diital sax nga ne ma sëñ bi yoo koy waxal rek. Li ma wax léegi ci jàng yi ñu doon jàng, Yàlla xam na ne mën naa ne ay bayit yu néew ci xasaayit lañ fa yëkkati, la ci des ñu kii ko rek te cantuk sëñ Saliou la comme nii, waaye dama leen ne rek ànd sago la cee nekkul te sëñ Mamadou Lamine nii moo ko doon def, waaye dañ ko ñaraas ñaraasal rek fexe mu kii ngiyaaw ngir bëgg a ñëw ànd si ak sëñ Abdul Karim mii. Ànd sago da cee nekkul te mbooloo mi mënuñu ñu fee jiitu ñu lay dabu si ngir li nga am ci ñun. Te yi ñaan ñëpp kenn ku ci nekk am ab cër ci ñun, waaye mooy mu nangu bosam ngir xam ne dañ laa war a ñëwal. Bég nañ bu baax, suñu xol sedd na, damaa bég rek moo tax li may wax sax daanaka dama koy taqale di wax di ko jaxase rek ngir mbégte mu ma am. Te it xam nga ne lii mënuma ko, daanaka su ma ci amee sax dañ ma koy defal, waaye nag yow damaa xamul nu ma lay def ngir fi ma teg moo tax. Yàlla suñu borom sàmm la, suñu xol sedd na bu baax. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, mboolem ñi nu fi fekk ak ñi ànd ak ñun, muy góor ñi muy jigéen ñi. Ñu ngi leen di sant bu baax. Sëñ Abdul Karim bég na, xolam sedd na ci lii ngeen ko defal, suturaal ko, tatagal ko, ànd ak moom, jàppale ko ci lii ñu ko tudde, dara jaale ko ko. Xolam sedd na te mënu leen a fay. Yàlla mi am fay, yàlla na leen Yàlla fay. Ñu ngi sant jànkati xasida yi fi teew. Baye Jaaja ñu ngi lay sant bu baax. Yow waaw ma ngoog ci nun nga bokk, dangaa baax rek, ndax loo xam ci li nga wax rek moo nekk ci yow. Loo xam ci nit ci lu baax wax ko, loo xam ci keneen ci leneen doo ko wax. Loolu nag ak mbaax mënu ko weesu. Baye Jaaja ñu ngi lay sant di la ñaanal suñu borom musal la ci ndog ba nga àggale. Moom itam ñu ngi leen di fàttali bisam bi le 4 janvier lay doon ci njënn lëgan, dafa ñëpp teew. Kon suñu Xaadim ñu ngi jéggalu kàddu yi, Yàlla xam na ne dañ cee lottu lool ngir li ñenn ñi di wax rek. Lii moom daanaka ñun yëkkati leen ci man buñ pare rek daal di jërë ngeen jëf. Waaye nag ndigal sëñ Modou Kara fàtte woon naa ko, moom moo ko sëñ Abdou Karim yi benn lañ, mooy fasu jiitam foo gis gis ko. Kon sëñ Modou Kara moom it ndeysaan ñu ngi koy sant bu baax. Sëñ Fallou bi tey jërë ngeen jëf. Sëñ Abdou Karim bëgg na lool.
Di jël kaddu goo xam ni kaddu yi ndigal la rek, sëñ Ablaye Ba mu baax mais nga xam ni sëñ Saliou daf koo tudde bis bi. Yàlla dogal muy wala réew sëñ Saliou Faye mii lool, loolu law ba agsi ci man, ndax Yàlla dogal na ñu bari ñoo xam ni wëlërante na noonu man mii noonu la ñuy dem ak sëñ Saliou mii ngir taxoo gun taxoo.
Loolu nag moo la ba yegg sëñ Ablaye Ba mii sama digg ak moom moo waral jël kàddu gii ma jël kàddu. Sëñ Ablaye Ba nag sëñ Saliou daf ko tuddee bis bi te muy lu foor, ndax dañoo wax ni ku la tudde bis rek am na yéene tudde la takk der, te loolu lu am la. Yàlla dogal mu jël bis bii nga xam ni daf ci sant Serigne Saliou di ko ci ñaanal at mu jot yam ak le 28 décembre. Kon boobu bis kun ko tuddee rek war ngaa santaat bu baax a baax, ndax du képp ku jug rek ñu duppee la bisub Sëñ Saliou, ndax bis bii man a xam naa ni Sëñ Saliou mi daf cee jaayante. Ba mu ko njëkkee def fii ci biir kër gi café rek la defar, noo ko ànd mu ngi nii. Li may wax leer na gaa yu bari, leer na sëñ Moussa Diop mii ak sëñ Fallou Faye mi nga xam ne mooy magam, daf cee jaayante. Ba muy wax ni bis bi dama bëgg a dem ba ci rey ay nag yu bari, booba bu ko waxee sax dañ koy ree ngir jëmm ji tuuti waay bu mu tuuti ci saahir. Waaye loolu at mu jot ñi ngi yëg ni Serigne Saliou mu ngi ko ci jàppale. At mu jot ñi ngi yëg ni Serigne Saliou mu ngi ñuy jàppale ci bis bi muy gën a yokk. Ren ji Yàlla dogal mu doon ci tuddaale ab tutànkam, te bis bi lépp lu yemook moom rek loola incha allah rabbi dana barkeel. Kon noo ngi ñaan tutànk bi Yàlla na barkeel. Kaddu yi daal bu du gàtt mooy sëñ Ablaye Ba mi ngi sant bu baax sëñ Saliou Faye, di ko xamal ni bis bii mu jël tuddi ko ko daf koo def rek ngir ak mbaaxam, waaye bu fekkoon da ci wut xaalis bu bari mën naa am ñeneen ñoo xam ne bu ñëwee danañ ko jox xaalis bu bari, waaye mu xool jëmmi sëñ Ablaye Ba mii, te it mënoon naa xool ku ko ëpp ay at ci saayir, waaye gis nga nee mu toll. Waaye loolu sëñ Ablaye, loolu sax mbaax la ak sa bëgg lu baax, ndax it am na ci ñoo xam ni Sëñ Saliou du jël bis bu mukk di leen ko tuddee ngir ñu nga jëm ci yeneen mbaa bokkuñu ak moom lu ñuy dund. Kon bu la tuddee bis bi dafa xam ni dem na ba xool ba xam ni mën ngaa jaxasoo ak moom. Kon sëñ Ablaye na nga santaat bu baax a baax sëñ Saliou Faye. Sëñ Ablaye mi ngi lay sant bu baax a baax, ndax boo doon xool ci dërëm boo koy boo booy booy bëgg ci bis bi doo ko tuddee bis bi. Mi ngi lay sant, mu nga ànd ak délégation bu am solo, gaa yi yëpp ànd ak sëñ Ablaye Ba di ko jàppale ci bis bi bu yàgg ba léegi nu di ko waaj. Estate yi ku koy gis chaque jour ñu ngi montage si dugal di waajal bis bi. Loolu nag sa jëm rek tax ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di ziar jànkat yi fi teew yëpp. Kaddu gi xam naa yaa fi sës rek la moo tax ñu jël kaddu gi, waaye du sax ak mën a wax, ndax wax dëgg Yàlla micro bi mën nañ ci leneen lu dul tee di wax rek. Waaw, ñu ngi tuub bu baax nag, ñu ngi tuub bu baax a baax sëñ Saliou. Kon sëñ Ablaye moo la jox enveloppe bi nga xam ni lu takkoo ci ne moo ma woo ba fee mu jox ma ko ni ma joxal ma ko sëñ Saliou Faye, xamal ko ni ko xeeb naa ko te bu ma amoon 1 million danaa ko ko jox. Te it man xam naa ni noonu la demee ci moom, bu amoon 1 million dana la ko jox addi Serigne Saliou, ndax xam naa ni xol bu rëy la yor. Man mii day toog ba yàgg mu bett ma ak teraanga joo xam ni day am solo. Sëñ Saliou Faye nee na jàng yi saa bu ko defee li muy sol moo ko koy jox ci sama kanam, man mit li may sol moo ma koy jox. Ma profité waxaale loolu. Kon sëñ Ablaye ñoo ngi ñaan ci barke xasida yi lii sëñ Saliou Faye jox sol, sëñ Ablaye mii moo ko jox. Sëñ Ablaye Ba mii ñu di ko wooyee Ablaye Jesner fee ca marché Ocass, ku dem place am xam ni VIP la, t-shirt yi rafet lay jaay te ay kilifa fay ñëw jóge fi sori di fa ñëw mu di leen jaay tiise. Sëñ Ablaye mais ñu di ko wooyee Ablaye Jesner. Kon gaa yi xam nañ ko, ràññee nañ ko. Ablaye yàlla na sa jàmm yàgg. Nu ngi tuub bu baax sëñ Baye Jaaja, ñu ngi tuub bu baax a baax a baax, di siyaare bu baax sëñ Cheikh Kaala Mbàkke mu baax mais nu ngi koy siyaar di ko jox wàcc waaw ak bépp jàngkat boo xam ne teew nga ci jotaay bi. Sëñ Xaadim Joon Ñu ngi lay ziare bu baax di la jox sa wàccuwaay, ñu ngi lay tuubal ndax waroon ngaa bokk ci ñi njëkk ziare sëñ Daouda Dieng, sëñ Cheikhouna Samb. Bu ma ziare ñooñu rek, sëñ Mbacke Diop mi nga xam ni moo yoroon kàddu sëñ Abdou Karim wax wax ju rafet, tubaarkàlla, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, doon jëmm ju baax sa mën a jàng yaatu. Sëñ Moustapha Guèye mu baax meet maa ngi ko ziare, ci sunuy jëwriñ la bokk, mën a jàng te baax lool, fonk bis bi. Kon sëñ Baye Jaaja ñu ngi tuub bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf, yàlla na ko teewee déwén barke.
Dana neex Baye Sall Fay lool, ndax ab soppee ma wala ma ba dama koy tooñ di ko wax Ibrahima Mbeng, te ku ne xam na ni fonk gum ko fonk tax, waaye bari na ñoom doon tey duñ ñëw nag, ndax suba la bisam bi te mi ngi ak ay coona. Bu ko defee kon da ngay ubbi ay bayit rek. Sa tànk yi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Barke Borom Touba, fas yéene liggéey Serigne Touba, fas yéene cee jëriñu, jëriñ ci bépp taalibe. Barke Seex Ahmadu Bamba, yàlla nañ ci dajee ngërëmu Serigne bi ak ndimbalam. Barke Seex Xaadim. Noo ngi siyaare soxna Xadi Kan bu baax te di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, may ko wér, ndax ku bëgg Sëñ Touba la, ku bëgg xasida yi la, ku bëgg Sëñ Fallu la. Noo ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm te wéral ko te kattanal ko ci barkeb xasaayid yi. Di siyaare mbooleem taalibe Sëñ Tuubaa yi ne ci biir baas bi yëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Sëñ Alaaji, ñu ngi lay siyaare baax mbay, di la ñaanal tawfeex. Kon xam naa dañuy ubbil soxna si, ndax da koo sàkku ci ñun, bëgg ñu ubbil ko ay xasaayid. Ko defee ñu defaale ko sunu barkeelu rek, mën a yeewi ko, ndax suba dañoo am bis bu ñu taxawal fee ca Daaru Manaan. Yàlla dogal it ñu war a teel ay gan, war leen a dalal, te kenn ko xam ne ni bis dafa metti lool, waaye nag Serigne Saliou moom jaral na ma ko. Damaa naroon ñëw rek mu gis ma ma yeewi ko, waaye soxna Xadi Kan ne ma faaw nga toog ba yëkkati kàddu ba bu ubbil sëñ Aas soog a yeewi ko. Noo ngi saare sëñ Cheikh Kala Mbacké mi nu àndal di sëriñ sëñ Massamba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. زدهم سان إلهي بالمناجات وبلغنا يدي العاتي دل على العلماء ولو لي من لا يسأل هوتي ولو لي خسيدتي فاخت، خسيدتي فاخت قصائد الكرام، ولتقود أبدا خير المرام. هديتي مخجلة كل ملك كان مناسيا وأوساه الملك. ما توجه نصر الله لي بلا إله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله. ما توجه نصر الله لي بلا إله إلا الله. ملكت.
Dama bëgg mu tënku.
Waxtu waa ngi dem te am na luñ ma cërale. Lii mbirum Baay Jaaja la ak Sëriñ Mouhamadou Rokhaya. Te damay wax ni koo fekk ci dominam bu ngeen fenkoo nga cuune. Waaye koo xamul noo koy def nam la defa tax. Waaye xeeti kaddu yii ak micro central bàyyee naa leen ko ñoom. Di nga dem ci barab yooyu nag doo xam nooy def seeni borom ba du mën a ñàkk. Waaye nu mu toll ak lu ci jota di ñu jéggal ñu ko. Soxna Xadi Kan bëgg Sëriñ Fallu, waaye di alali maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Seydil Mokhtar borom gaawaan. Alali maam Cheikh Ibrahima Fall mooy jeexiti Cheikh Ibrahima Fall daa bàyyi ko ci moom. Mi ngi ci jataay bi muy soxna Kiné Kan mu Sëriñ Modou Kan Siin Baye Fall. Te Sëriñ Modou Kan Siin Baye Fall baayam sëñ Madun Maram Cheikh Ibra Fall ko ne woon waroo awoon a am doom, waaye ci sama jëmm lay dagg jox la muy sa doom, waaye doo ko gis. Moo tax Sidi Ibrahima Fall kenn xamut lu mu. Moo tax ñenn nat ñiy faral di wax léeg-léeg di commentaire dañuy umpale waroo woon a am doom, waaye ci sama jëmm lay dagg jox la muy sa doom. Kon ñu ngi siyaare soxna Kiné bu baax. Mu mel ni li tax ñu jiital ko tudd ko ci siyaar soxna Xadi mi ñu tudd tamuy leeram, waaye njëlbeenug siyaarug jataay bi cërub Sëriñ Cheikh Kaala Mbàkke la. Ndax diggam ak Sëriñ Masamba ñaare ci dox, Cheikh Amadou Lamine Bara, Sëriñ Mahmoudan, Sëriñ Masamba. Te maamam sëñ Mahmoudan ba mu bindee kaamil yët ko sëñ Touba, fekk na ay doomi sëñ Touba toog ci wetam. Sëñ Touba ni ko Mahmoudan, mu ni ko Mbakke, mu ni ko yow de may sa baay, ku def ni yow may baayam, ku defut ni yow jotewuma ak moom dara. Loolu jur na ñenn ci njabootuk sëriñ bi fa lañ jóge laxasaayu nag am dogu fekk binduñu kaamil amatuñ yittee gis sëriñ bi. Kon sëriñ Cheikh ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ñaanal nga gën fee yàgg te wér. Yow kuy jàngkatu xasida wala muy tuddkatu Yàlla wala muy soppeb xasida war na laa fonk, ndax fu ñu ne nga fekk ñu fa ànd ak ñun. Kon yal na Yàlla guddal sa fan. Mu mel ni soxna Xadi Kan bëgg sëñ Fallu ak soxna maam Jaara Njaay seenu kaddu la ñuy boole, ngir bu ñu tuddee soxna Xadi tudd maam Jaara, kenn ku ci ne taxaw am ku lay waxal, day jël temps te ñooy borom bis bi. Te soxna Xadi way juru maam Jaara la, maam Jaara di doomi soxna Xadi. Ba bi ñuy jóg di ñëw sax dañoo déggante ci bu ñu tollee ci dem nañ daje ànd muy benn jataay, ànd ak ay délégation boo xam ni daa nuru ñaar tey lenn. Man nag ma am taw féexi bokk ci délégation yépp, ndax sëñ Abdul Karim sama rakka sama xarita, Abdoulahi Ba sama rakka sama xarita, ñu bokk benn secteur bu ñu dëkkee. Kon délégation yépp ci la bokk. Waaye soxna Xadi ànd ak sëñ Ibrahima Mbeng moomu doon jàng ak sëñ Cheikh Kaala Mbakke ak Gaynde Ngaar alali maamam ak sëriñ Cheikh Awa Balla Gaye sikuru la, sëriñ Omar Mbay, sëriñ Touré ak mboolem délégation bi, ndax kuy lim na ma koy waxee dangaa bëri lewut. Soxna maam Jaara, sëñ Modou Diouf, sëriñ Njool ak mboolem waa ñaari Baay Faal, ndax day seen rakk waaye di seen soxna. Soxna Xadi, soxna Faatu Mbay Loo Ak madame Sène. Waaye soxna Soda Saw, soxna Ndey Xadi, soxna Jooja ak waa Cambeen ci njiitul soxna Nogoy Fay ak mboolem délégation bépp bi ñu àndal bépp, ànd ak soxna Maam Jaara Njaay ak soxna Xadi Kan. Ñoom nag ni ma ko waxee, kenn ku Baye Sall tudde bis bi, koo xam ne kenn dana wax ne waaw Baye Sall nu mu demee kim tudde bis bi ba tudde ko ko amut. Bu dee sëñ Ablaay ba mu nekkee marché di jaay tiise ba tey, Baye Sall moom wax ci làmmiñam ne at mu jot boo gisee may sol ñaari yére, yére bi may njëkk a sol at mu jot Ablaay ba moo koy jaayante. Teraanga jooju te amul bis bu kawe bis bii jar na mu cëral ko ko. Sëñ Abdul Karim ñu bokk dëkk bi, bokk xaside yi, di ay wëllëre, di ay nattaango, tam rafetal ko. Soxna Xadi Kan ba Sëriñ Saaliw di doon tu tànk la ko féete woo woon, moom it mu féete woo ko. Soxna Maam Jaara jamonoy li ñuy tudde CP ba am bac ñoo ko ànd di jàngandoo ba ku ci ne ci ñoom am bac. Loolu kon kóllëre la. Loolu mooy sababu cër yi. Tudde ko sëñ Abdul Karim, dara jaale ko sëñ Ablaye Ba, waaye def soxna yi ay invité d'honneur. Soxna Xadi li mu doon wax, li mu toog fee limal ma ko lépp ci Baye Sall, mënuma koo wax ndax bu ma ko waxee gaa yi yàgg nañ fi, toogaay yi jaadoo tul, te man dama ragal ku ma jéppi ndax merum murit daa mata ragal. Soxna Xadi dafa wax ni sëñ Fallu waayam jàlla lay bàyyee, nee na nga mucc ci ndog, suñ borom gëlëmal saytaane ci sa mbir ba du ci am ndam. Nee na ba fi nga bëgg a yegg ci xasida yi nga yegg ci fu kawe sa njort ci barke Seexuna Seex Saaliw. Nee na ëmbal na la cant goo xam ne munu koo génne ci làmmiñam. Yàlla dafa dogal mu dëkkmal bis àllarba ji ñu jëm di bis bi mu daan fàttaliku way juróom di ci sant Sëriñ Fallu, waaye lépp bis bi yëg na ni moom la waroon ngir cër bi nga ko ci jox. Soxna Maam Jaara nag moom bis bi ñuy dem ci Sëriñ Xaadim Géey, bis buñ ñu tudde woon mu ànd ak ñun, dafa wax ne ma Baye Sall day yàlla dañuy boole ba ñuy ay ndaw ba tey te lépp rafet, loo ñu ko santal doyut, loo ñu ko gërëmal doyut, loo ñu ko jaajëfalal doyut, ndax xam naa ni doo ko mën a sant ba jot sama mbégte ci moom, waaye nga feselal ñu sunu cant rek. Kon ñoom soxna Xadi ak soxna Maam Jaara mboole seen wax nañu ni ñi ngi lay sant bu baax te di la gërëm te di la ñaanal ndam ak tawféex ak sutura ak ndimbal. Te soxna Xadi moom man xam naa ni Sëriñ Fallu waayam jël lu mu ko woo mu wuyu ko ca, man loolu xam naa ko. Te it du wax ju may làmbatu ndax dama koo jarabu sama diggante ak moom. Bu yëgee Sëriñ Fallu ba ñaanal la ci barke Cheikh Ahmadou Bamba, loolee mu la ci ñaanal moom dana am. Loolu nag pas-pas la, ndax bëgg bu dee dëgg sago du ca nekk. Te diggante nit ak almar uma man ahabba jooju, ku nekk nga sopp yéenay bokk fu ngeen dëkk, mooy roy ga ba ngeen ci ay jikko, bu ëllëgee ñu boole leenu añ mooy tax ngeen bokk fu ngeen dëkk. Waaye bu dee da ngaa bëgg rek ni damaa bëgg diw mu jëm Pire sa ñoxoor nga jëm Kédougou, du ngeen daje bay bokk jataay. Kon Serigne Saliou, soxna Xadi ak soxna Maam Jaara wax nañu ni ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal ndam ak tawféex. Bu ko defee madame Dieng borom 31 décembre, bu ko defee teraanga ji mi ngi nii, dañuy wàcce sunu kàddu nga ñëw nii ñu jox la ko. Teraanga yi soxna Maam Jaara ji ak soxna Xadi Kan bëgg Sëriñ Fallu, kenn ku ci ne ci ñoom wax nga ni yéene ji nga amoon ci bis bi moo doon lépp bis bi nga def ko. Te ñun xam nañu leen ñoom, ndax sëñ Touba rek ka leen ñor ak xasida ak ñuñ xasida. Ku jëmbuto wooteel sëñ Touba amuñu roy guy si la. Kon.
Seen addi yi mi ngi nii. Am nañ ci yëg-yëg ak mbégte di soxna Maam Jaara it am cadeau boo xam ne daf la ko indil ngir mbégte. Noo ngi ziyaare mboolem ahlu xasida di jël seenum nuyoo ñoom ñëpp di ko teg ci loxol Serigne Mbaye Ndiaye moom mii di dugg si, ndax yaakaar naa ñi ma fi gis moom ku ko ci ëppi at xaw ma ko fi, ak sëñ Ibrahima Mbengue. Waaye siyaaru tuddkati Yàlla yi ñu di ko teg ci loxol Serigne Assane Mbaye ak Serigne Cheikh Awa Balla Gueye. Kon ni ko gaa yi di waxe, xam naa ñoom Baye Jaaja ñoo ma koy dàq. Sinapkat yi nañ sinap. Ku nekk ci photo bi, photo bi ku ci ne sëñ Fallou wala Maam Seera Fall, ku ne ci photo bi ah aja teppil. Ah Maam Jaara moom day sama rakk di sama xarit, moom luñ ma xamewut sax man na ma koo tax a def, waaye lépp nag ci biir daam borom baraag bi rek. Ku ne ci photo bi waaye jaaja
Ndeysaan tarkalla
Modou.
Waa tubaarikàlla macha allah, ki nekk ci photo bi Serigne Saliou la. Serigne Saliou wakkaana akal mi ngi nii, jàmbaari Serigne Saliou ji, borom njurul, borom doka, borom jàppandal, borom xabbaan, borom lagan, borom daara ñaaro, Baye Sall borom géejaan. Waa anu soppe Serigne Saliou yi, ana ñu bëgg Serigne Saliou. Jaraama soxna Faal Jaxate, yow si gil nga waa Jaxate, mamu lan nga doo naxate ndax sa dooma ja. Ku bëgg Baye Sall loxo, ku bëgg Baye Sall loxo, ku bëgg Baye Sall loxo. La ilaha illallah. Serigne Saliou. Léegi damay putuxlu rek def samay kàddu, mënta ñàkk. Kàddu yi may wax nag, ku la xam na ni an ma jot saa su may ñëw ci jàngi damay indaale kàddu gi, te su ma ñëwee ci sama poste laa koy def, te soo ba léegi mi ngi may xool. Kon kàddu yi bëgg naa génn. Ba tax na jàmbaar jee toog di Serigne Fallou, Fallou aw bu sa jox réew mi càmm ner mu ne ma kunta ma ngi nii toog de magi Serigne Saliou. Baye Sall, kaddu yi may wax, Baye Sall dama mës a toog ak moom mu sant Serigne Fallou ba xolam tooy. Loolu nag moo tax waxtu wi xat na waaye mënta ñàkk. Serigne Fallou maa ngi lay nuyu bu baax, di ñaan suñu borom defal la tawféex, di wax Serigne Saliou mi nga xam ni sa rakk la, sa xarit la, am na ci yow mbégte lool. Ndax Baye Sall nee na ma sëñ Modou, ma ne ko ah, mu ne lu ma am sëñ Fallou, lu ma mën sëñ Fallou, lu ma am sëñ Fallou, lu ma mel sëñ Fallou, moo ko jàngal, moo ko yor, moo ko teete, moo ko taxaw ba mel nii. Sama yaay nee na mën ngaa mag sa maam, mën ngaa mag sa nijaay, mën ngaa mag sa baay, waaye mag kenn mënu koo mag. Baye Sall buy xool sëñ Fallou ca kaw la koy xool ngir cofel jàmbari Serigne Fallou ji, borom jurul, borom dooka, borom jàppandal, borom xabbaan, borom lagan, borom daaree ñaaro. Kon maa ngi wàcce kaddu gi, su ma toppee kaddu gi rek waxtu wi dana dem. Te jànkat yaa ngi toog te temps bi xat.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.